محمد من الإله بالرسول أطلبه.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا.
Ma départ. Waaw, sama gaay, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di la siyaare yow mi, yow ku baax ki, di la nuyu. Waa daari soppi Sëñ Fallu, soppi Sëñ Mun Njaay, jóge Touba si xaw ga 2007 ba léegi nag ñu ngi ci nekk ba 2022. Vraiment soxna yi ay jàmbaar lan, ay yaay faal lan, ay baay faal la fi nekk. Ñun nag demuñu dara, sakkaat ñi ngi def, ñi ngi rey nag, seggi café, tàngale meew ngir jëmi Sëñ Fallu ji rek ak jëmi Yàlla ji rek tax. Te ku ñu ci fekkit ñu xam ne fekk nga ci, ndax ñun moom dañu yoon Sëñ Tuubaa tànk kanam la amu tànk ginnaaw. Ndax ci lu nu jëm tamit dañ ciy séntu ngërëmal Yàlla, ngërëmal Sëñ Fallu, mais séntuñu ci ngërëmal keneen. Kon nag dañuy sant Yàlla, di julli ci Seydina Mohamed, di ñaan tamit bis bi ñu koy gën a man, gën ko fee fekk, gën koo tal. Ndax dem na Sëñ Fallu dani koo xamante ni loo ko ñaan mu may la. Kon bis bu njëg si dañ koy ñaan pour mu yokkuñu, defal ñu kartan, xiiwal ak man-man. Yaay Faal yi nag bëgg naa leen lu bari, ndax ay jàmbaar lan. Sant naa leen, gërëm naa leen, ndax ay jàmbaar lan. Mënoon nanoo toog fee di nelaw, bàyyi ñu ci liggéey bi, mais defuñu ko, dunoo dikk ànd ak ñun. Man naa ni man mii di wax sax, man defuma dara lu du taxaw di wër. Ñoom ñoo yor lépp, nekk fi di liggéey. Axulul Baay Faal yaa ngi nii, Yaay Faal ñoom ñëpp kontaan naa ci ñoom, bégg naa ci ñoom. Kon daal Baay Faal bi ngay ñaanal gaay rek, ñu sant la, gërëm la, ndax yow borom mbaax nga yow it. Isaa yi moom Baay Faal yëpp bég nañ ngir jëmmi Sëñ Fallu. Kon dañuy ñaan rek nga yàgg fi te wér ak yokk, ndax lii bisab Sëñ Fallu la. Koo xamante ni boo ma defalee loo man, ma defalee loo mënut, boo ma defalee loo man, ma defalee loo jomb. Kon loolu moom Sëñ Falloo ko man. Kii dekkal ku faatu du tàgg Yàlla mi ko rey, yóbbu nit àjjana te mës a jaamu Yàlla. Kon Sëñ Fallu dong ko man. Moo tax fu nekk ñu ngi koy liggéeyal ngir jëmmi Sëñ Fallu. Sëñ Fallu yow.
Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, may dellusiwaat ci rek li suñu njiit wax Tafa Ndiaye. Ñu ngi leen di sant yéen ñi fi teew ñëpp, di am contentement bu baax ci bis bi. Ñeen ñëpp jàpp ngeen ci, ndax 2007 ba 2022 du ay fo, te yéen ñëpp jàpp ngeen ci. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Kazu Rajab bi nag moom neex na trop. Ñu ngi ñaan Yàlla fekke ko ay déwéni déwén. Ñëpp jàpp nañ ci, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi sant sëñ Mun Njaay Kayre bu baax, ndax lii lépp mooma moo ñu jox ay nagam, ay xaram, jox ñu berndeem yëpp, jiital ñu te fakastaluñu. Lii lépp jëmmam la ak yéeneem ak fastafam. Di ko ñaanal rek Yàlla may ko gudd fan ak wér-gu-yaram, bàyyi ko ci sun kanam ay ati ati at, ñu ànd koog moom ci liggéeyab Sëñ Fall bi, ci barke Sëñ Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare fu waay mën a nekk. Fu waay mën a nekk, ñu ngi leen di siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen bëggee, di am contentement si bisu Cheikh Ahmadou Fadal Mbacké. Ñu ngi leen di siyaare fu waay nekk si diaspora bi yëpp rek, ñu ngi leen di bëggee, di leen wax ne ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah. Ginnaaw ba nu Yàlla may kilifa gu toll nii Seexuna Ahmadou Fadal, ñu ngi koy siyaare bu baax, ndeysaan, fa mu tëdd Yàlla na Yàlla yokk ay leeram te taas ñu si barkeem. Ñu ngi sant jullit yëpp, rawatina taalibe yi, murid yi, Baay Faal yi. Tey fu waay nekk rek yaa ngi yëg ne tey la bisub Seexuna Ahmadou Fadal bi. Waaw, am nañ ci mbégte bu wér lu leer lu wér nag. Ñu ngi siy siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp ñi nga xam ne amoon nañ yéene ñëw te ñëwunu. Ñu ngi leen di béggee, di leen ñaanal Yàlla nanu Yàlla defal tawféex saa iran wa baatinan. Am mbégte nag. Fii nag yàgg nañ koy def, waaw, ndax am nañ ci jëwriñ ju ñuy wax si Muuru Kayre, moo nekk fii jëwriñ ji, moo fi nekk baas bi. Yàgg nañ ko teewe ay yoon yoon, ñu dëkk Touba Seexaw ga. Gaa yi jógee fu ne nag, gis nga jàmm ñaa ngi nii, fii lañ nekk. Yàgg nañ koo defee, yàgg nañ ko ay ati ay ati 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 ngi nii ci lañ ko doon def. Yéen ñi nga xamante ni tamit yéenay Khelcom TV, Khelcom Matin, ndeysaan, waaw kay ndok ñu ngi leen di bëggee. Seen liggéey rafet na, gis nañ ne yéen a ngi doxal. Yàlla na Yàlla dolli leen tawféex.
Yàlla na Yàlla dool leen kàttan si barke Seydina Mohamed. Sant na leen bu wér. Ya liggéey bi ngeen di liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall Lamp, Yàlla na si Yàlla dolli tawféex ba mu gën a yaatu. Waaw, seen mbokk murit Modou Baye Fall moo leen doon nekkal si waxukaay gi. Lu ci dëng rek, xamal ne suñu jëmm ju xeebu ji la. Lu ci baax rek, nañ ko sant Yàlla. Alhamdulilah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jaajëf murit bi.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Waaw, si dañoo màggal si màggal Kazu Rajab bi. Waaw, màggal bi neex na trop, macha Allah. Man maa ngi jóge ba njàpp ndal bu sëñ Saaliw. Waa ñëw màggal si ànd ak sama rakk yu ñaawul yi. Waa màggal bi neex na, macha Allah. Lu fi waay ñaan rek, yal na barkeel. Waaw, sëñ Fallou moom ngeneel la. Fu waay nekk rek mën nga faa màggale, parce que loo ñaan rek mu nangu. Waaw, kontaan nañ vraiment, bés bi neex na, macha Allah. Yal nañ ko teewee ay déwéni déwén. Waaw, ma ciy ziyaare sama sang bu tedd ba nag, sëñ Mamadou Ndiaye, di ko ñaanal gudd fan ak tawféex. Waaw, man màggal Kazu Rajab maa ngi fi doog a ñëw nag. Waaw, fii laa dëkk nag, waaye nag moom maa ngi fi doog a ñëw. Waaw, màggal bi neex na vraiment. Maa ngi ñaan Yàlla déwén heure bi moom ma teewee ko. Waaw, ay déwéni déwén. Wax dëgg Yàlla, màggal bi neex na, neex na trop, vraiment neex na. Waaw. Yaay Fall yi samay rakk lañu, ñii samay doomi mag. Waaw, kii sama doom la. Waaw, ñoom tamit kontaan nañ bu baax ci bés bi. Ma leen di ñaanal Yàlla may leen ay jëkkër yu baax. Waaw, yu leen mën a yor ci barke sëñ Fallou borom bés bi. Waaw, ku fi teew rek loo ñaan yal na ko Yàlla nangu barke sëñ Fallou. Kontaan nañ vraiment. Màggal bi neex na, gaa yaa ngi nii di jàng. Ñu toog jàkkaarloog bërëbu sëñ Saliou bi borom njàpp ndal. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax. Ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér. Kontaan nañ vraiment, kontaan nañ bu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi ziar ñëpp, waa Xelcom Matin, ziar ñëpp, jox leen seen wàccuwaay. Bon, maa ngi tudd Soxna Amina Karim, dëkk Touba, ñëwoon fii teewee màggal Kazu Rajab bi. Waaw, neex na trop, macha Allah, kontaan nañ, happy dundu ñaan di ñaanal tamit Sëñ Muntaxa Mbàkke tamit Basiru, Yàlla guddal fanam, wéral cëram yi ci barke Serigne Touba. En fait, am mbégte la ak contentement di jàkkaarloo ak bërëb Serigne Saliou di ñaan, te gis nañ ni que bon, mbégte daal la ñuy am buñ jàkkaarloowee ak Serigne bi, day féexal xol yi daal, yaa am nga xam. Bég rek comme murit yëpp, comme yaay Fall yëpp nuñ koy kiiwee rek, xol yi féex daal, ñu bége guddi gi, yaa am gën a xam, ñaan Yàlla mu nangu ñaan yi. Waaw, mooy loolu.
En tant que jigéen, lu baax ñu ne jigéen, lu bon ñu bëgg ko tuumaal jigéen, lan nga ci wax?
Waaw, léegi loolu noonu c'est pas normal, parce que jigéen dafa war a góorgóorlu, parce que ñun gis nañ ko ne Sëñ Fallu moo ñu fi indi tey, te gis nañu waaye juram moom jigéen moo ko meññ. Tamit dañoo war a xool ci Soxna Jaara Buso mi nga xamante ne nii li xaw fii nii yëpp moom moo ko waral. Xam nga, ñu góorgóorlu daal, ñu gën a doon ay yaay Fall, mooy lool lool. Kontaan rek, di ñaanal ñëpp jàmm. Encore une fois di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi te wér, ñu teewee ko ay at yu bëree bëri, incha Allah.
Ah, asalaamaaleykum mbokki àdduna, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum mbokki àdduna, salaamaaleykum tamit suñu mbokki murit. Di nuyu, di jëlee si nuyoo bi Sëriñ Mountakha Mbacké, moom mi fi teewal Sëriñ Touba Mbacké. Tey jii nag ñu ngi fii ci grand mosquée de Touba, ci lan? Ci bésub Sëñ Fallou Kazu Rajab. Ndax ku nekk xam na ne Sëñ Fallou moom da doon koo xam ni ku doyoon waar de, mooy suñu turandoo, mooy saa turandoo sax laay wax pour gën a préciser. Te moom tamit ku nekk xam na ni lim gënoon, lim njëkkoon jiital si àddunaam mooy ak taalibe. Ndax ku dem ba ne jaay naa sama njureel jëndee ko taalibe, kooku kon war na yoon taalibe. Kon tamit tey bésam bii tamit bu ñu fi ñëwee tamit muñ def lenn lu dul war na fi jóge taalibe. Gis nañ saa mbokk Baay Faal ñu ngi fii di Sam Fall, si soo ba léegi ñu ngi Sam, si soo ba léegi arrêté wuñu. Ñu nit mënuñ dem defit lu dul accompagner leen ci xasida yi ak taalibe. Ak taalibe daal lañ fi mën a wone ba mu yee, ba mu yiir ko, ba mu saf ko. Ndax leneen lañ fi wone lu dul ak taalibe mënu koo saf. Ndax moom mi nga xam ne am moom moo am baay bu mel ne Sëriñ Touba, Sëriñ Touba Mbàkke mu sell, mu màgg, mu tedd ma, moom baay bu mel ne moom mu ne jeena sama njureel, njureel gu fort, mu jaay ko jëndee ko taalibe. Kon daal tey jii daal ñu ngi fii ci jumaay Touba ngir leen rek wan fi suñu taalibe ci jëmmi Sëriñ Fallu Mbàkke, moom mi di suñu turandoo. Xanaa di gën a yiir, di gën a yee saa mbokk taalibe rek ñu yokk seen taalibe, parce que ak taalibe moom lu ko nit jëndee, Jar na ko de. Taalibe mooy nit ak taalibe mooy nit. Saa mbokk yi, nañ yokk farlu, nañ gën a farlu, nañ gën a farlu ci xasida yi tamit, parce que xasida yi moo fi nekk Sëriñ Tuubaa, incha Allah. Jërëjëf.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaare bu baax a baax. Seen mbokk Serigne Fallou Gueye moo leen nuyu di leen ziyaare, di am contentement bu baax ci Khelcom Matin, ci question yi ñuy laaj ak ci bis bi nga xam ne teew nañ ci, ñu dékk ñu ci micro, ñu war ci feeñal, war wane suñu mbégte. Tey ñu ñëw teew ci bisub Serigne Fallou bi. Ñu du tay lañ ci njëkk a teew, yàgg nañ fi teew, waaye liñ gis tey it maanaam gën na dal suñu xel, gën na wane ni maanaam Serigne Fallou mi ngi ci xol ñëpp. Ba weer wi tamit doon weer woo xam ne weeru ngëneel la, bokk ci asurul xurum yi. Yàlla sunu borom tànn ko, boole ko ci asurul xurum yi. Mu bari ay ngëneel lool lool lool, waaye rawatina ngëneel yi nga xam ne ne na ci biir, muy woor ayaamul biir ya, wala nga woor ci weer rajab bi lépp rek. Waaye tamit di ci baril ay jaamu Yàlla, sax ci julli gi ak di saraxe, waaye tamit di moytu ay tooñ, ndax dëkk jaamu Yàlla ba pare dëkk di tooñ, yaakaar naa ak yàq la gu kenn xamul. Kon maanaam weeru daal doon na weeru ngëneel. Ñu teew ci tey ci bis bi, suñu xol ñu am mbégte bu baax a baax a baax, ndax liñ gisit dal na xel lool. Di ñaan tamit ci lépp luñ fi ñaan rek ci barke Serigne Fallou mu nangu ko, defal ñu xéewal, ñu yàgg ko teew ay at ay at. Di am contentement daal bu baax a baax a baax a baax, am nañ mbégte bu baax a baax ci teew ci bis bi. Waaw, maa ngi bàyyi ko ba Louga, maa ngi bàyyi ko Louga ñëw teew ci bis bi. Waaw, ñëw.
Ba nga teewee ci barab bi, mbooloo mi nga xam ne gis nga leen fi, ban yëg-yëg nga am ci sa xol?
Waaw, ba ma fi teewee gis mbooloo mi lépp bari bay bëgg a dee, sant rek, sant Serigne Fallou, xam ni mi ngi ci xol ñëpp. Ku ne am nga sëriñ, waaye boo jàqee woo ko mu wuyu si la. Dañoo delloo gën a kontaan daal, am mbégte mu rëy a rëy rëy, xam ni suñ turandoo it maanaam mi ngi ci xol ñëpp. Am nañ mbégte daal bu baax a baax a baax ci teewaay bi, ci gis nit ñi, foo tourné gis nit ñi ñu tëdd ci sedd na, waaye gis nga leen teewul ñoom ñëpp ngi toog, nga xam ni maanaam ak bëgg rek ak xam liñ fi wut ni dañ ko fi jëlee, ndax Serigne Fallou mooy kii faj aajo yi ci lu gaaw, du rusloo nit, toroxal nit, du weer nit, lépp rek ci Yàlla defal ko ko, tànnal ko boppam, may ko loolu. Gone yëpp nag dëmmal ko moom tamit. Waaw, am nañ mbégte daal, am nañ mbégte bu baax a baax a baax ci bis bi.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal.